Ay ca tubaarkàlla, ñoo ngi nii nag jàkkaarloo ki nga xamante ni moom mooy Barbie, Barbie Chou. Barbie, lan la tamit?
Kenn xamul lan la, li ma jaaxle naa sax man.
Yaago Serigne Saliou.
Yaay Fallou Jésus baa ngi.
Ay ca tubaarkàlla, bàyyi nañ la nga nuyoo ak internet yi.
Salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum àddina. Comme ni ma koy waxee chaque jour, Barbie Chou, Ndiago Serigne Saliou, yaay Fallou Jésus, maa ngi leen nuyu yéen ñëpp, di leen nuyu yow ma chérie.
Ay ca Barbie, ñu gis ni que jamono yi ñu toll, ku wax fecc tudd Barbie, loolu force la. Secret bi ba Barbie toll fii lan la?
Ñaanu waajur, ñaanu yaay, di gërëm Yàlla, di ko sant, di ñaan ci moom baax, wóolu sama sang bi muy sëñ Saliou ak xol bu rafet. Aar loo ko jox la lay fay, soo ko bëggee mu bëgg la, wane la, boo ko fooyee nag nga gis ko. Loolu kese mooy secret bi.
Ñu gis ni da nga am affinité bu baax a baax a baax ak kii di Ouzin Keita. Gis nañ leen tamit nga ngeen ànd ñëw ci xewu Daba Seye bi. Lan la, lan la, yéen ñaar lan la?
Te balaa ñuy ñëw fi, dañoo àndoon tournage Alou Sips, muy waajal challenge bu neex boo xam ne dëgg neexul, bu génnee rek nga xam ne lépp dëgg la. Maa ngi moom ñu ne si ñu jóge fa ñëw gunge ki nga xam ne Alou Chips dafa bëgg Daba Seye, njabootu Daba Seye ak Alou Chips comme ñoo bokk ndey ak baay. Ñu ne pourquoi pas, comme jóge nañ tournage ensemble, ñu ànd ñëw daal di ambiance. Daba tamit yàqut ci dara, mu teral ñu, may ñu xaalis bari, macha Allah, waaw.
Réew mi dafa mel ni dañoo baaxoo, balaa kenn di egg fenn fi faaw mu dugg ci benn coow. Jamono yi déggoon nañu sa coow ak waa kër Sidi Diop, mën nga ci ñëwaat?
Coow ma ak waa kër Sidi Diop, pour mu leeraat, ça fait l'occasion, parce que ñu bëri ñu ngi may laaj loo joteeg Sidi Diop. Sidi jotewu ma ak moom te du ma mës a joteeg moom. Suñu naroon jote bu doon jote, suñu naroon jote bu doon jote baat la ak tontu sax, bu ma jàkkaarloo moom mu wax jox ma baatam, barki Serigne Saliou du ma ko tontu. Kooku papa la, waajur la, kilifa la. Maag Sidi jote wuñu dara dara. Ki ma joteel amaana dafa bokk si ñoom, mais du maag Sidi.
Kan la, kan la?
Isma na bu ma turam, Isma ak Jekki laa joteel, ñu bokk ci groupe Sidi Diop. Mais Sidi Diop, Best Production, Mata Diop Subatel, jotew ma ak ñoom te du ma mës a joteeg ñoom bu soobee Yàlla.
Dafa mel ni tali ji dafa wasaa depuis loor jëm ci sa kaw, mooy nga dem Wally Ballago Seck ak njabootam ubbil la seen buntu.
Waaw.
Ñu gis la ngay ritam mbale lu neex léegi. Barbie tamit, bi nga demee foofu, loo fa dund?
Macha Allah, jàmm ak salaam. Te nit booy dem fenn nga sentir ko, boo fa demee ñu sentir la, day gën a neex. Wally dafa baax, bëgg nit, mën a yaatal chaîne am torop. Barki Serigne Saliou, kenn du woykat bi. Wally baax na, bëgg na nit. Ba ma ñëwee taxaw, mu xam ne maay Barbie Chou, Ndiago Sëñ Saliou, yaay Fallou Jésus, mu jël ma, bëggal ma boppam, ma gën koo bëgg, waaw.
Naka ngay dundee ak ki nga xamante ni mooy la princesse Awa Banaya?
Daa kan?
La princesse Awa, Awa Banaya, Awa.
Ina Sissoko. Jàmm ak salaam la ñuy dund, jàmm ak salaam la ñuy dund, comme ni may dundee ak yeneen fecckat yëpp, waaw.
Dafa mel ni que sénégalais du ñu bàyyi weer ci benn fan, ndax aar bi moo jaxasoo. Léegi dañuy dégg ay rumeur que ni yéen ñaar ça ne va pas, parce que dafa am benn esprit de jalousie buy daw ci seen diggante. Loolu ndax mën nga ñu cee ñëwal?
Man yëguma lool de. Maag moom esprit de jalousie sur scène, sur scène la lool. Damay laaj.
Sur scène, waaw, sur scène.
Na ngaa gis.
Man nag li may seetaan yooyu bariwul. En tout cas gis naa la ngay fecc lu neex, gis naa ko muy fecc lu neex.
Maag moom kan moo def esprit de jalousie? Parce que man yëguma, fekkeewu ma.
D'accord, Aïcha, ñëwal.
Maag Ina Sissoko amul esprit de jalousie, parce que dañu bokk lu ñu bëgg, bokk yoon. Daf may ñaanal, ma ñaanal ko. Du musa am esprit de jalousie. Woykat bi sax muy Wally Ballago Seck, moom mu dem ci moom di wut, man ma ñëw tamit bëgg. Bëggul lool. Na ñëpp doon benn, ñu mën a mànkoo am li ñu am. Te Ina musu dawal ak man esprit de jalousie. Man moom esprit boobu nekkul sax ci man.
Pare nga pour un jour nga quitté foofu di Faramareen, wala yaa ngi resté ci biir Faramareen ba keroog ngay bàyyi fecc?
Damaa yàgg ak ñoom. Ci Ousmane Seck laa jóge, ñëw ci Mandiaye Seck, Bambali Seck bëgg ma, lu mu xew la woo ma. Kon ba ma demee ci Wally Seck resté fa, ma am fa buntu. Soo loolu laa bëgg, bu soobee Yàlla day dagan.
Ayca kon jërëjëf.
Merci beaucoup, kontaan naa ma chérie.